Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu nuyób lislaam, ñu ngi koy nuyu mboolem ku nekk ci keppaangook salaatu ala nabi ak képp ku kuy dégg sunu kàddu, ku sunu kàddu di agsi ci yow, ñu ngi lay nuyu nuyób lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Tey nag dañuy ànd ak yéen ci li Sëñ Tuubaa indi ci Masaalikul Jinaan ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ bi dafa njëkk a wax ne màggal nañ basmala, basmala lu màgg la, xawxala lu màgg la, kàbbar lu màgg la, muy allahu akbar, alhamdulilah moom itam noonu, xasbala moom itam noonu, waaye xul wasalaat wasalaatan wakasaaka xasbala ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam noonu la màggee, ak xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ak astaghfirullah. Mu ne nag bépp bu mën a doon ci am na ay njëriñ yoo xam ne moom rek moo ko jagoo, am na ay secret, képp ku ne ci ñii am na meññit boo xam ne moom la lay jural. Ba mu agsee ci nag salaatu ala nabi, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la wax ne amma salaatuna ala nabii alayhi aska salawaatil hayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaahi sunnatihi samratuha wal intifaa. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boo ko dee baril day waral ngay gën a sopp yonent bi. Meññetam daal mooy ngay gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag xam nga ne sopp yonent bi ci la lépp nekk, ndax ku soppul yonent bi bëgg ko ba mu gënal la sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, sa gëm Yàlla matagul. Faaw nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal la lépp, ba ci sa jëmmi bopp, ba ci say waajur ak say doom, sa gëm Yàlla soog a mat. Sayyidna Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu mos naa wax yonent bi: yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëmmi bopp. Yonent bi ne ko kon sa gëm matagul, balaa ngëmu kenn mat man yonent bi ngay gën a sopp ci lu mën a doon ba ci sa jëm bopp. Omar Ibnu Xataab ci saasa ne ko bëgg naa la ba yaa ma gënal lépp ba ci sama bopp. Mu ne ko al aana kamula imaana ko yaa Omar. Ah, kon nag léegi yow Omar sa ngëm Yàlla mat na. Kon nag loolee nga xam ne mooy tax sa gëm Yàlla mat, loolee nga xam ne mooy tax sa gëm Yàlla mën a mat, loolee lu lépp lu koy maye lu rëy la, lu màgg la. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci meññet wi, da ngay am cofeel gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemul foofu de, ma attibaahi sunnatihi samratuha wal intifaa. Sëñ Tuubaa nee na booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ngay topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne topp sunna kat ci la lépp nekk, ndax bépp jëf lum bare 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 faaw ñaar am ca ñu soog a nangu jëf ja. Ñaar yii rek bu ci benn bu ci manqué jëf ja du nangu. Te mooy jëf ji faaw nga jëf ko sellal ko, te mooy nga jëf ko ngir jëmmi Yàlla képp rek dong. Bu ci des mooy mu tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax say jëf ñu nangu ko. Te mboolem lépp lu baax mi ngi ci topp sunna, mboolem ay yëpp mi ngi ci topp bi daal. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a am cofeel gu tar ci yonent bi, waaye day tax nga topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit day tax nga gën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi yooyu yëpp da koy maye. Waaye nga ñëwaat ci Masaalikul Jinaan ba tey, sëñ bi jàllaat ak yow waxaat ne amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu'ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'il fardi faltantabi. Nee na Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi, mooy gën gi li nga jàpp, mooy gën gi li nga jàpp ginnaaw farata yi. Soo joxee farata Yàlla ba noppi, li gën ci li ngay def mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na ginnaaw julli juróomi ak lépp loo xam ne rek farata la, sunu borom farataal ko ci yow, bu loolu jàllee lépp looy jàpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg, moo ko gën a rëy. Noonu la ko waxee de. Fa hiya ajallu ma tamasakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bi. Gis nga baatu faltanta bi boobu nag lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Li mu bëgg a wax rek mooy comme xam nga ne ginnaaw boo joxee farata yi, li gën a màgg ci li ngay jàpp mooy julli ci yonent bi. Kon nag yeewul nag bay julli ci yonent bi, loolu mooy faltanta bi mooy kon nag yeewul, comme que wër na ne ginnaaw joxe farata yi lii moo gën a màgg, kon jàppal ci la gën a màgg, loolu mooy faltanta bi. Lu mu ca tegaat moom sëriñ bi mu ne ku ñuy wax As-Sanusi yaxal na, bind na ci texte, Yàlla na Yàlla gërëm ko moom imaamu Sanusi moomu diirub jamono. Nee na moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëriñub yar, bi annaha tughni an il murabbi li jasbihi l fata li xurbil xibbi. Moom kat doy na walif as-sayxul murabbi. Waaw, li sëriñ buy yare di def loolu lay def. Ñu ne ko xamal tax mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag mbir mi kat mi ngi ciy gën a, mi ngi ci jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi mi ngi ci jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi ci loolu la nekk. Te nag julli ci yonent bi loola lay def, mooy dalay jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu mën a wuutu sëriñub seyxul mu rabbi. Ndax foofu la yem? Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax ñu far say bakkaar, day tax ñu far say bakkaar ba dootoo dese benn bakkaar. Lu ko gën a gaaw, gën koo màgg ci far bakkaar moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul. Te day tax sun borom suturaal la say ayib, day tax sun borom suturaal say ayib, suturaal say défaut. Sëñ Tuubaa nee na ba tey day tax nga am fajug aajo. Waaye tamit mi ngi mel ne goreel ab jaam ci tiyaabo. Loolu mooy wa annaha kal itqi fil ajri kama taqdi xawaaij allazi lahantama. Waaw, julli ci yonent bi daal day suturaal ayib, day tax ñu jégal say bakkaar, day tax nga am yoolam ko goreel ab jaam, ba noppi day faj say aajo. Yemul foofa de, ba tey nee na day àggale jaam bi àjjana, di ko sori sawara. Loolu rek bu ko amoon ci njariñ rek doy na sëkk. Luy taxa dugg àjjana di la dàqal sawara, loolu doy na sëkk. Wa tuusilul abda ilal jinaan xadan wa tadfau an niiraan. Waaye wa annaha tunawwiru sawahira ala ittifaaqil xawmi wa saraira. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day leeral sa aaxiru nit ki ak baatinam, day leeral sa apparence ba nga mel melawu jekk wu rafet, ku la gis xemem la. Waaye defar sa baatin, defar sa intérieur, defar sa biir, defar li nëbbu ci yow, nga am ba mboolem jikko yu tedd, jikko yu màgg yëpp ne ci yow, ba ku la jëflante yow gën laa sopp, gën laa bëgg. Nga xam ne ku la seen gis la rek bëgg la, waaye bu jaxasoo yow gën laa bëgg, ndax tedd ngay jikko yi ak sa biir gi defaru. Te Sëñ Tuubaa nag neen lii nag ala ittifaaxil xawmi, mboolem gaay yëpp, mboolem nitu Yàlla yëpp, mboolem ñëpp ñoo ci dëppoo ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa zahir, di leeral sa li nëbbu ci yow. Ba tey it Sëñ Tuubaa nee na day waral ëllëg nit ki am ramm yonent bi, day waral bu ëllëgee yonent bi ramm la.
Képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom, képp kuy julli ci yonent bi, bis penc yonent bi moo lay ràmm. Wa annaha tujibu yawmal xaqi shafaatal muxtaari xayril xalqi. Ci lu amul benn werante, képp ku kuy julli yonent bi, kuy julli ci yonent bi, bu ëllëgee day tax nga am ràmm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat yonent bi wax na ko sax ne awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ëllëg daal yawmal qiyaam, ci gën a yey ci man mooy ku ëppoon lim doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis boobu Tirmisi yi moo ko indi, jëlee ko ci Ibnu Mas'ud. Kon gis nga bi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na nag julli ci yonent bi daal li mu am ci ay njariñ, nee na daal kuy dajale faat na mu mën ko dajale fii ak ëllëg, muy àddina ak alaxira. Daal ciy teg wax ju am solo: fa kullu man adaamaha fi kulli hiinin fa innahu axasa bil hablil matin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa nee na képp ku saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne moom daal jàpp na ca buum gu dër ga, jàpp na ca buum gu dër ga, téye na lu wóor. Fa kullu man adaamaha fi kulli hiinin, képp ko saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ne, fa innahu, naka moom moomu nga xam ne daa sax di julli ci yonent bi ci waxtu wu ne, axasa ngooy na, jàpp na, téye na bu dëgër. Ñu ne ha, mu ne bil hablil matin, ci buum gu dëgër ga. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, waaye taxul Sëñ Tuubaa yam fa de. Nee na Sëñ Tuubaa nee na am na téere bu ñu wax Nafu Tiib. Nee na téere boobu bu gàtt la te bool ne mboolem li nekkoon ci yeneen téere yi. Koy jàng saxal ko texe na, ndax moo koy fegal lépp luy am tiit ëllëg. Tuubaa li man yaqrahu mu abida li annahu yakuful hawla xada. Nee na lu mel ne Dalaa'ilu Xayraat nag kenn waru coo yokkat, kenn waru coo yokkat benn waxtu. Moom itam téere bu doy waar la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Néew na nit àgg ci Yàlla te doo ko jàng. Lépp looy jàng nag di ci wut xaajo ju faju, téere bu ñuy wax Alkunuus moo ca gën. Téere bu ñuy wax Alkunuus moo ci gën. Am na ko ñuy wax Abdusalaam, am na dog bu mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam bépp taalif boo taxool maam am na téere mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, afdalu mal fata bihi raamal maraam, mooy la gën ca ne nit ki di sàkkoo lam bëgg. Kon gis nga sëñ bi indil na la ay téere yoo xam ne nii ñu ne ko taalif tagg ko, waaye moom da defar na ay téere yu am solo ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne Muqaddamatul Xidma, nga xam ne lu ko gën a gaaw ci joxasoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul. Waaw, ci nettali bu wér, sëñ Saaliw nee na Muqaddamatul Xidma, toog benn place, jublu penku, jàpp ba set, jàng ko, mi ngi mel ne fekk satala gu baax nga ne ko sëcc naan na tekk ba ci yàgg. Mu ne waaye waa ku def loolu fa nga fekk fa nga toog, ku la fekk mu jox la loxo, su waatee ne yonent bi la jox loxo du ko kafaara. Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hisnul Abraar mu nettali ma ko ak ñeneen ñi bare bari ñu nangoo ko ci gémmiñu Sëriñ Saliou. Muxaddamatul Xidma nga xam ne lu ëpp 800 salaatu ala nabi meng ca. Téere bu doy waar la, bari na ñu ko jàng ñoo xam ne bañ ko jàngee lañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra moom itam mi ngi noonu, nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na bépp araf ci téere boobu na nga ko def mu nekk ngërëmal Yàlla la gën a màgg. Allahu akbar. Fathul Xafaar fi salaati ala mahin asar, nga xam ne moom téere la boo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind, moom itam moom lu ko gën a julli ci yonent bi rek moo ci nekk, dafa gaaw ci far bàkkaar. Waaye naka noonu Jaalibatul Maraaxib moom itam gis xam nga ne julli ci yonent bi la. Taysirul Xasir julli ci yonent bi la. Mafatihul Bisri julli ci yonent bi la. Nga xam ne Mafatihul Bisri boo ko jàngee ba noppi rek, képp koo jox loxo sunu borom jéggal ko. Boo ko jàngee ba noppi da ngaa mel ne lii yonent ci ñàkk bàkkaar. Yooyu yëpp ay xasir la yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko defar, yooyu yëpp moo ko defar. Bi sëñ bi nag di defar Masaalik yi yëpp, Sëñ bi da koo defaragul woon booba taalifagul Muxaddamatul Xidma, ndax Muxaddamatul Xidma sëñ bi mi ngi ko woyee Tuubaa, te Masaalik bi sëñ bi mi ngi ko woyee Mbàkke Bawol ak yeneen ak yeneen sax. Waaw, gis naa sax benn téere boo xam ne ni xam naa moo la guñ ko de, waaye téere bu ko gën a neex ci salaatu ala nabi moom kenn mësu koo gis, man am naa ko. Gis nga les 99 noms de Dieu, 90 tur Yàlla yi ak juróom-ñeent, tur wu ci ne Yàlla si sëñ Tuubaa jël na ko tëgg ci ak salaatu ala nabi ba téere ba jeex. Ci Allahu la ko tàmbalee ba tur Yàlla yi gën a yu mujj bu ci ne sëñ Tuubaa tëgg ci ak salaatu ala nabi, téere bi loolu noonu la mel. Yàllaahu yaa rahmaan yaa rahim, tur yooyu yëpp tur bu ci ne sëñ Tuubaa tëgg na ci ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko dee jàng moom doo ci doyal, moom téere boobu macha Allah. Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Tuubaa. Julli ci Yonent bi nag day alalu sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa nee na julli ci Yonent bi mooy sama patrimoine, julli ci Yonent bi mooy sama ruwaayam, mooy milki, mooy mulki, léppam julli ci Yonent bi la moom sëriñ Tuubaa. Julli ci Yonent bi, xasiida ak julli ci Yonent bi moo waral mu dem ci géej ga. Ba mu demee ci géej ga bokkoon lam doon liggéeyal Yonent bi la ci gën a màgg, julli ci Yonent bi la ak tagg ko. Sëñ Tuubaa nag nee na bépp taalif woo jël ci yi mu tuddoon, muy alkunuus, nufsatul xutbul wali, abdusalaam, dalailu xayraat, nafu tibi, bépp boo ci jël taqoog moom, mën nga caa amee da nga bëgg ci ay xéewal, ndax kilifa yi leen def borom may lañu. Waaw, ñoom ñëpp géej gu fees dell lañ. Is kullu waxidin min al musannifiina bahrun yafuuru mawjuhu fi kulli hin. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, doy na walif ab sëriñ ni ab sëriñ di def bu mat sëriñ ba àgg la ci Yàlla, noonu lay def, dalay tax a jegal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara gënta màgg nag xasiida yi sëñ bi def muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne li ëpp ci mbindum sëñ bi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Xasaayid julli yi kenn kenn xamul nu mu toll, yu bare bare la. Muxaddamatul Xidma bi am na beneen Muxaddamatul Xidma boo xam ne salaatu ci nekk yëpp sëñ bi mi ngi ko jeexale Yàllaahu. Am na Muxaddamatul Xidma yu bare bare ñoom, am na Muxaddamatul Xidma boo xam ne salaatu ga ci nekk yëpp Yàllaahu lay jeexee. Am na Muxaddamatul as-Suxra an-Nasmiya ak Muxaddamatul Xidma as-Suxra an-Nasriya, yooyu yëpp am na ak yeneen téere yoo xam ne mënu fi ko tudd fii, te lépp nag julli ci Yonent bi képp rek moo ko taxa jug. Bu dee nag Mafaatihul Bichri moom gépp salaatu guñ la wax, gépp julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guñ la wax, lum màgg màgg, lum rëy rëy rëy, moom Mafaatihul Bichri mën na ko wutu. Day mel ne moom synthèse salaatu ala nabi yëpp la. Moom boo ko jàngee day mel ne jàng mboolem salaatu ala nabi yëpp. Sëñ bi nee na fa ayyuma laasamta mis min si salawaati fa anta taxtawi bihi xayra silaati. Nee na salaatu salawaat yi bépp boo ci taxoon rek li nga bëgg mën nga ko ci am. Kon loolu doy na sëkk. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.